Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu tàmbalee di muslu borom bi tabaraka wa taala, di muslu si Yàlla, di tàmbali si turam, di julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di seede ne amul benn buur bu nuy jaamu ko dul Yàlla, di seede ne suñu yonent mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, ñoo ngi dellu si waat tey ànd ak yéen si darsu fiq bi ñu baaxu ànd ak yéen. Yéen ñi nga xam ne yéenay faral di déglu Al Misbah TV, ñoo ngi leen di wax ne salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Suñu kàddu gi yàlla na leen fekk si jàmm, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ko àdduna bi, defal ko réew mi. Sunu tomb tey nag, ñoo ngi tàmbali woon liy yàq njàpp ba yëg si woon si koo xam ne nii dafay dugg si biir njàpp, waaye moom mi ngi yëg ne moom toj mi ngi bëgg génn si moom. Léegi nag muy xëccunteeg moom. Léegi-léeg nit mën na dugg si di waaju julli, yëg ne moom am na lu mu yëg si biiram, wala sax muy xëccoonteeg génne ngelaw, waaye mu ni daf koy forcer pour ànd ak moom julli. Loolee nag lislaam daf koy tere, ndax su ko defee day yàqu julleem. Tey nag ñoo ngi ñëw si ñetteel bi. Xam ngeen si ñaareel bi la ñu waxoon si li yàqu njàpp. Tey nag ñoo ngi ñëw si asaalisu, ñetteel bi. Mu ne ñetteel bi nga xam ne dana yàq njàpp mooy zawalul aqli bil igmaa yi, mooy koo xam ne nii dafa tàggoo xelam si xëm, moo xam dafa am lu dal si kawam wala ñu dóor ko, waaye daal xëm na, tàggoog nag xelam. Awil junuuni, wala sax si saddum jinne. Saddum jinne nag mooy ku ak ndof laal, wala muy daanu rab, wala lu mel ni crise duggal ko. Mu ne yooyu yëpp dafay dugg ci saddum jinne. Wala mu ne awil jununi, wala ak ndof. Mu ne yii dafay toj njàpp. Nit ki su fekkente ne dafa jàppoon mu xëm ba tàggale ko xelam, njàpp la toj na. Su fekkee dafa jàppoon mu jikki-jikki crise, njàpp la toj na. Waaye bu fekkente ni it ak ndof da ko dikkal, njàpp la toj na. Mu ne awi sukri, wala mandite, wala mandi. Nit ki su fekkente ni dafa jàpp ba pare naan loo xam ne nii mandil na ko ba mu mandi, kooku njàppam loolu toj na. Bu bëggee julli day jàppiwaat. Moo xam kaana nekk na as sukru, mandite ga, bi xaraamin, ci lu araam, aw xalaalin, wala lu dagan. Moo xam la mu jël ba màndi dafa araam, wala la mu jël ba màndi dafa dagan, ak lu si manti am rek. Comme que moom dem na ba nga xam ne mi ngi jayaxu te am na lu mu jël naan ko, moo xam mu dagan wala mu araam, bu boobaa moom njàppam toj na. Mu ne aw bi naw min, wala sax si nelaw. Nit ki dafa jàpp te di nelaw, bu nelawee nelaw ya, bu yeewoo njàppam toj na, day jàpp. Léegi nag nelaw dafa am yuy yàq njàpp ak yu ko dul yàq. Léegi yan mooy yàq njàpp? Mu ne in saqula bi xara bi wa taala aw qasura. Moo xam nelaw yi dafa diis, maanaam nit mën naa nelaw nelaw yu xóot te diis te yàgg, waaye wala nelaw yu xóot te diis te gàtt, yooyu yëpp mën naa am. Maanaam nelaw yoo xam ne nii dafa xóot, nga xam ne nelaw nga fi nelaw yoo xam ne nii ñoo ngi dégg sa xaran, wala sax nit dana dugg ci néeg ba génn te doo ko yëg. Nelaw yooyu, bu dee bu gàtt bi njàpp la yàqu na, bu dee bu gudd bi it njàpp la yàqu na. Moo tax mu ne in sàqu la, su fekkente ni diis na, wa taala te mu yàgg, aw xasura wala mu gàtt, moo xam nelaw yi yàgg na wala mu gàtt, waaye bu dee nelaw yu diis rek njàpp la toj na. Bi xilaafi naw mi, mu wuuteeg nag nelaw yoo xam ne nii moom Alxafiifi, nelaw yu oyof la. Maanaam mu wuuteeg nag nelaw yu oyof. Nelaw yu oyof du yàq njàpp. Léegi nelaw yu oyof mooy yan nelaw? Fa innahu, mu ne naka moom nelaw yu olof laa, nelaw yu oyof lool, laa yanqudu, du yàq njàpp, walaw taala, donte sax dafa yàgg, dafa gudd. Nelaw yooyu mooy yan nelaw? Wa huwa allazi yash'uru, mooy nelaw yi nga xam ne yash'uru, dana yëg, saaxibuhu, boroomam, maanaam kii nelaw dana yëg, bi man yazhab, kii dem, aw wa man yaati, ak kii ñëw. Maanaam da ngaa nekk ci néeg bi di nelaw, waaye ku dugg nga yëg ko, ku génnit nga yëg ko, mais yaa ngi dajantu ji nelaw. Nelaw yooyu léeg-léeg doomu aadama da koy def, gëmmintu da lay jàpp, ngay dajantu di nelaw. Waaye nag nelaw yooyu yëpp, ku dugg ci néeg bi nga da nga ko yëg, kuy génn da nga ko yëg. Nelaw yu oyof yooyu, ba donte bu guddee it, nee ñu ni nelaw yooyu du yàq njàpp. Nelaw yi yàq njàpp kay mooy nit dana dugg ci néeg bi ba génn, ba jël fi dara ba dem te doo ko yëg. Même bu gàttee yéen, nelaw yooyu moom day yàq jàpp. Waaye nelaw yoo xam ne nii ku dugg ci néeg bi nga yëg ko, ku génn nga yëg ko, te yaa ngi nelaw, yooyu mooy nelaw yu oyof. Mu ni nelaw yooyu nag du yàq njàpp. Moo tax mu ne yashuru, dana yëg, saaxibuhu, boroomam, bi man yazhabu, kiy dem, wa man yaati, ak kiy ñëw. Mu ne wa saqiilu, nelaw yu diis nag mooy yan nelaw? Léegi wax na la nelaw yu oyof mooy yan, léegi nag nelaw bu diis. Mu ne wa saqiilu, nelaw bu diis, huwa moom, allazi, mooy bi nga xam ne laa yashuru, du yëg, saaxibuhu, boroomam, bi zalika, si loolu. Nelaw yu diis mooy nelaw yoo xam ne nii boroom mam kii nelaw, ku dugg si néeg bi du la yëg, ku génn du la yëg. Moo xam nelaw yo gudd na wala gàtt na, nelaw yooyu mooy nelaw yu diis. Kon nelaw yu diis mooy yàq njàpp, waaye nelaw yu oyof du yàq njàpp. Mu ne wa yaxrumu alal muhdisi assalaatu. Mu ne nag lii araam na si ki nga xam ne day julli, ku tojle, ki nga xam ne moom njàppam dafa toj, araam na si moom assalaatu, julli. Ki njàppam toj, araam na si moom ak tawaafu, wër kaaba ga, wa tawaafu, ak wër kaaba ga, wa sujuudu tilaawati, ak sujuudu jàng. Maanaam léeg-léeg da ngay gis kuy jàng alxuraan ba si yàgg mu sujoot, am ñu sujoot, ndax boo yegsee si foofu place boo xam ne nii place sujoot la si jàng alxuraan, ñu bind sajda, da ngay sujoot. Bu fekkente ni nag waxtu woowu muy jàng alxuraan bi moom amewul njàpp, sujoot boobu day araam si moom, du ko def. Sujootu tilaawa mooy sujootu jàng alxuraan, ki am njàpp moo ko mën a def, waaye ki amul njàpp moom day araam si moom. Wa sujuudu sahwi, ak sujootu jamaj. Jamaj mooy da ngaa juum si julli gi, war koo defaraat. Sujoot boobu ki am njàpp moo ko mën a def, waaye araam na si ki amul njàpp. Te it sax du ko mën a def, ndax ki nga xam ne dafa nekk si julli ba juum si julli gi di ko defaraat, day fekk waxtu woowu mu am njàpp. Waaye bu amul njàpp sax du mën a julli, wala sax bu fekkente ni njàppam dafa toj ci biir julli gi, julli googu da koy dagg, du mën a continuer. Kon sujootu sahwu muy sujootu jamaj araam na si ki nga xam ne amul njàpp. Dina araamat si moom ba tey wa masul mushafi, ak laal mushaf. Mushaf nag boo ko déggee mooy kaamil bu mat, nga xam ne li commencé suratul fatiha ba baqara. Kaamil boobu moom ki nga xam ne amewul njàpp waru koo laal, waru koo laal bi yadihi, si loxoom, aw bi uudin, wala si bant. Kon kaamil, ki nga xam ne daf ko amewul njàpp waru koo laal, waru koo laal ak loxoom, wala koo laal ak bant. Maanaam nga di sama njàpp dafa toj, kaamil bi dama koo bëggal randal, nga jël benn bant di ko randale, wala sax lu mel ni bant. Mu ne bu boobaa it loolu araam na, ndax yow bant bi nga koy randale yaa ngi ko téye sa loxo te yow amoo njàpp. Mu ne wa xamluhu bi xaritatin, mu ne nga gàddu ko sax si benn fiñ koy def. Maanaam xam nga léeg-léeg nga gis koo xam ne nii dafay yor kaamil, Boo xam ne nii ay jukki la, mais mat na kaamil, ñu def ko ci benn kees mu téye ko. Mu ne waa jooju nga xam ne dafa yor kees googu kaamil bi nekk mu téye ko, day araam si moom bu fekkente ni amul njàpp. Ndax mu ne wa xamluhu bi xaritatin aw ilaqatin, wala sax fu ñu ko wékk, maanaam dañoo wékk kaamil bi, am na fu ñu ko def wékk ko. Léegi yow nga koy wékki, laaloo sax kaamil bi de, mais kaamil bi mi ngi ci biir loolu wékke. Mu ne loolu sax yow doo ko laal boo amewul njàpp. Gis nga alquran ni ñu ko war a sàmmee ci cet, doo ko laal moom kaamil bi sa loxo boo amewul njàpp. Bu fekkente ni dañ ko am ci kees guñ ko dugal, doo laal kees ga. Su fekkente ni dañu ko dugal ci benn lu ko ëmb, doo ko laal. Bu fekkee dañ ko wékk te lañ ko wékkee lool rek ngay wékki, ba tey yow mi amul njàpp loolu doo ko laal. Bu fekkee nag bant nga yorit, doo ko laal ak bant bi fekk amee ma te comme que amee woo njàpp. Mu ne waya juusu nag dana dagan masul lawxi, laal àlluwa, lil muallimi, ñeel ki nga xam ne moom day jàngale, wal mutaallimi, ak kiy jàng. Maanaam àlluwa bi dañ cee bind alquran. Yow mi nga xam ne yow yaay jàngale si àlluwa bi, yow mën nga koo laal te doo am njàpp. Kiy jàng si àlluwa bi it, moom it mën naa laal àlluwa bi te fekkee du amee njàpp, ndax moom da ciy jàng. Moo tax mu ne waya juuzu, dana dagan, masul lawxi, laal àlluwa, lil muallimi, ñeel ki ciy jàngale, wal mutaallimi, ak kiñ ciy jàngal, ala xayril wudu'i, si ñàkk am njàpp. Mu ne wa masul juz'i, laalit xaaju alquran, maanaam lii xaaju al, maanaam matul, maanaam mën nañu wax ne juzu amma la, wala juzu qad samia la, wala juzu ya yaasin la. Ala kulli xaal moom kaamil bi matul. Comme que kaamil bi si xaaj boobu moom mu laal ko parce que da ciy jàng. Su fekkonte ni dañ ne ki ciy jàng moom mënu koo laal, kon boo sàggantul donga yi jàng danañ sonn. Waaye dagan na masul juz i, laal xaaju téere alquran, lil mutaallimi, ñeel ki nga xam ne daf siy jàng, walaw kaana baalixan, donte dafa majeur sax mën na koo laal. Mu ne nag wa yukrahu, sib nañu nag, li sibyaani, ñeel ay xale, masul musxafi, laal mushaf. Maanaam xale bu ndaw sib nañu si moom mu laal mushaf. Bu dee nag ku majeur nag moom dañ ko koo tere, dafa araam si moom mu laal ko. Mushaf mooy kaamil bu mat. Mu ne xale bu ndaw moom sib nañu si moom mu laal kaamil aljaamii bu mat sëkk, lil qur'aan, ñeel alqur'aan, min gayri wudu'in, si lu dul njàpp. Kon xale bi nga xam ne moom majeuragul, kaamil moom waru koo laal feek amewul njàpp. Kon yi mooy yi nga xam ne moom lañ doon yeggale si liy yàq njàpp ak li ko dul yàq, li ci dagan ak li ci daganul. Su ko defee dañuy taxaw fii si li yàq njàpp, ànd ak yéen ci darsu bii di ñëw incha allah. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla dégg defal dégg topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ashabi wa sallama tasliman.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.